Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu boole nu ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu am solo la, te mooy liggéeyal soxna Maam Jaara Buso moom Poroxaan mu baax moomee nga xam ne tey sunu borom ci moom moo ko tànn, waajal ko ngir mu sëriñ bu mag bi feeñee ci moom, radiyallahu anhu wa radiyallahu anha. Di doonoon koo xam ni nitu Yàlla la, soxna Maam Jaara nitu Yàlla, bokk ci nit ñu mag ña, doon jaamukatub Yàlla, doon boroom xam-xam, doon ko jëfe itam lim xam, doon ko fegu te sàmm. Bokk na ci lu tumuranke ci loo xam ne soxna yi dañ koy def, mooy wax nañ ne ku saxaloon xiyaamu layli la. Wax nañ sax ne moom da doon ko mokkal alxuraanul karim. Wax nañ léeg-léeg sax kaamil bépp daana ko wàcce ci genn guddi, ci xiyaamu layli, ci ak julli. Kon loolu moo tax ku mel ne sëñ Mbay Jaxate wax ne moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu. Kon kooku bisam kuñ ci boole rek ak mbiram war nga sant Yàlla. Noo ngi sant bu baax soxna si ak mbokk yépp.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou, loolu nga wax ni moo jiitu mboolem soxna yi, doomam jiitu kuy tubayu. Loolu nag xëy na moo gën a sabab bis bi, ndax doomam li mu jiitoo kuy tubayu da caa raw, muy mbind mi nga xam ni moom la jël jëme ko ci Seyduna Muhammad, te muy xasida yi nga xam ni moom la ñu indaaleel defal ñu ko muy sunu tawfiix. Nee naa xasida lu mat a weg la, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam nees koy jëfandikoo la, lu mat a xam nees koy taxawoo la. Ndax Sëriñ Tuubaa dane zikir yi wa sukkur yi wa ridwaani wa mahmadati bil xalbi wal jismi wal axlaami lillaahi. Nëgëm kon foofu fépp nag loolu lépp jaar na fa, door a wàcc ci xalima bi jëm ci suñu borom. Kon loolu moo koy mën a may mbind mi am darajay isa katabtu tazal arsul baax yi, waaye xaajat xasaa yi di xulubu anbiya. Yooyu yëpp la koy wax mooy fa mu jaar ak sabab bi. Beneen bi ci desit mooy circonstance yi, mooy fan la doon bindee ak ci yan moment ak ci yan circonstance la nekkoon. Mbind mi tamit mu doon étape par étape, ndax lenn li am njàngale la, lenn li ak sant Yàlla la, lenn li ak julli ci Yonent bi la, lenn li ak tarbiya nit ki la ba yeggale ko ci Yàlla. Kon nag ñoo ngi waaj bisu xasida bi muy le 29 janvier incha allah ci Poroxaan. Soxna Bali Muntaxa ànd koog Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. Ma bëggoon a xam ba xam bu ñu dee jàng xasida yi wala ñu koy durus, wala sax li ma lay laaj mooy nan la ñu war a jëfandikoo ni xasida yi.
Xasida yi moom li ci mat a njëkk a xam mooy ak tudd Yàlla da cee ne, waaye xam-xam bu bari itam da cee ne. Waaye war nañoo xam itam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu doon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko cee jaare, ndax mooy li mu wax ne bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nazmi wan nasri sajaan summa misaana. Nga xam ne kon mbind mi ci la doon liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nag léppam daa sell, léppam daa sell ba tax na ay waxam day sell, day sell, day mat, day am leer gu ci ne itam. Dégg nga, moo tax ginnaaw jëmmi li muy wax lépp génn tudd Yàlla, fa am daaxuhu min aayi mawlaahu tuxraju, nga xam ne lépp da koo tànqe ci biir alquranul karim. Dégg nga, moo tax mu nekk, dégg nga, xasaayit yoo xam ni day jubbanti, ni nga ko xam ne wajaal xilaami wa midaadi haadiya hidayatan lil uqalaa ibadiya, nga xam ne day jubbanti di tërbiya itam, nga xam ak zikr la, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadaat, nga xam ne ak maanaam ak tudd Yàlla da cee ne. Tudd Yàlla nag suñu borom moo ko digle woon ci alquran karim, waxoon ne nay bari udkurullaha dikran kathiran wa dhakirina allaha kathiran wa dhakaru llaha kathiran wa dhakara allaha kathiran. Kon xasida ni nga ko gàttale rek mooy waxi sëriñ bee yoo xam ne daa jóge ca xolam bu sell ba ak ruuxam bu sell ga, leer gu rëy it nekk ci, muy wax joo xam ne itam wute naag xasaayid yi ñu xamoon.
Ndax xasida yàgg na, mooy ay baat yoo xam ne dañ ko boole ba matu xàbbu, peese ko ci ay nattuwaay ak ay buxuur yoo xam ne yàgg nañ ko xam. Nga xam ne boo ci amee benn am na nuñ ko tudde, benn bayit, ñaari bayit am na nuñ ko tudde, ba ci juróom-ñaari bayit am na nuñ ko tudde, mooy ab xitax. Boo ci amee ba 12 bayit am na nuñ ko tuddee, loolu la ñuy tudde xasida. Waaye nag bu dee ci al urful murid yi, maanaam murid yi ñoom lépp lu sëñ bi bind rek dañ ko jàppe xasida, ba ci weser yi fi ne dañ koy tudde xasida, ay xidma ak yooyu xam nga xasida lañ koy wax. Lii sëñ bi bind nag lu yaatoo yaatu la, am na ci loo xam ne wetuk tudd Yàlla la, am ci loo xam ne nag wetuk xam-xam la moom, am ci loo xam ne moom maanaam wetuk jàngale xam-xam la. Ni nga ko xamee mooy li mu wax ne yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Maanaam nga xam ne li muy bind day yeesalaat diine, di leeralaat diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kitaabati tubayyinul furuda wa sunana alladi kafa tamrida, nga xam ne day yeesal farata yi, di ko jàngale, di ko xamle ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak li mu wax ne bi xatti alladi yaxya bihi xayru islaami, nga xam ne day dundal lislaam. Kon am na wet googu gu ci am la, mu bind ci lu bare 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 ci tawxiid, ci fiq, ci tasawuf ak ci yeneen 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 wet yëpp. Bu ñëwoon tey ci geneen wet gi nag, nga xam ne mooy wetuk tudd Yàlla gi ak wetuk zikr gi, loolu it moom mooy lii tax a jóg nag bis bi nga xam ne tey mooy xasida yi nga xam ne dafa jëm ci salaatu ala nabi, ak yi jëm ci istigfaar, ak yi jëm ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yi nga xam ne daa jëm ci tagg sunu borom tabaaraka wa taala ak sant ko, ak yi nga xam ne daa jëm ci maanaam xeet yu mel noonu, maanaam ñaan ak yi ni demee. Yooyu moom la sëñ bi wax ne kitaabati dikrun wa shukrun, ni ma ko waxee, xafizu dikrallahi bin nidaami, nga xam ne dikrullahi, nga xam ne alquran daanaka ak tudd Yàlla rek moom la sàmm ci mbindam mi. Raamat qasaidi salaata wassalaam li dil mazaya di jawaami al kalaam, nga xam ne day jëmmi xasida yëpp da jublu salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yooyu nag mooy kon yi nga xam ne moo tax a jóg bis bi, nga xam ne mooy lu mel ne Nuuru Daarayni bii nga wax ni, ak lu mel ne Jaalibatul Maraaxib ak Taysirul Asir ak Muqaddamatul Xidma Kubra Suxra, Kanzul Muhtadina, dégg nga, ak Mafatixul Bisri ak Durru Samin ak Fatxul Gafaar ak yeneen ak yeneen, ak jës boog Mawaahib boog Muqaddamaat yooyu noonu nga xam ne moom la ñuy jàng. Yooyu nag li ci mat a xam mooy da ca jiitu mooy kii jàng xasida mi ngi def tudd Yàlla, mi ngi tudd Yàlla, te tudd Yàlla day lu rëy ci lislaam. Moom rek mooy jaamu Yàlla goo xam ne suñu borom amulu ko waxtu, amul waxtu, amul aw anam guñ koy defee itam. Alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Soxna Aysa wax na ne yonte bi waxtu yëpp ak jamono yëpp da ci daa tudd Yàlla subhanahu wa taala. Waaye itam kii jàng xasida itam, dégg nga, am na teggin yoo xam ni moom la war a sàmm. Teggin yooyu nag la ca jiitu mooy li sëñ bi wax ci teggini zikr, te mooy ànd ak laab, loolu moo ca jiitu. Aw laab mun cee ñàkk, ak toog jublu penku, dégg nga, ak toog jublu penku, ak ànd ak xet gu neex, ànd ak xet gu neex, loolu sëñ bi wax na ko ci. Waaye wax na itam lu mel ne yéene ji nga koy jànge itam, waxris alal ixlaasi wal ixfaa'i anil wara tum ndax la dal jësaa yi, maanaam sellal gi nga sellal ko te Yàlla rek a tax. Te boo toogee ci mbooloo ma mën nga ànd ak ñoom di jàng, waaye la ngay jàng sa kër ak la nga xam ne moom ngay saxal, loola nga di ko def te Yàlla rek a tax, sa kem kattan. Fa jullu ma baana lahum minhu fala yaksuru nafuhu, loolu la sëñ bi wax, ndax nit ñi neen lañ xam ci li ngay def njariñam du bari, lañ xamul nag sa digg sa borom loolee mooy ëpp njariñ. Bu ko dee sëñ bi wax na ne teggi ni zikr moom mooy wa udda min aadaabi zikri dhakiri julusu abdin fi makanin tahiri mustaqbil al qiblati daa tarabbu'i aw mutawarrikan kaman salla fa'i tayiba raihatin la taxlu majalisu dikri ida matadu an al malaikati bi istimaai. Maanaam na ànd xet gu neex, toog benn bërëb jublu penku, bañ ko booleeg ay wax, bañ ko booleeg diglu lenn itam, def yitte, ndax zikr ki koy def day jataay ak sunu borom tabaaraka wa taala. Ana jalisu man dakarani, ak li xadis bi ne ci Buxaari mooy ana maahu ida dakarani, maanaam ginnaaw sunu borom ngay jataayoon nag, loolu Maanaam jataay boobu waru ko boole suñu borom dëgmal la, di la déglu, di la bàyyi xel ci misaal. Ndax uzkuruni fadkuruni azkurukum, azkurukum, booy fàttaliku suñu borom, suñu borom mi ngi lay fàttaliku. Ida dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi, loolu la wax ci xadis bu Buxaari ba. Mooy booy fàttaliku suñu borom wala nga koy tudd, suñu borom ci moom da lay dëgmal, da lay dëgmal, ñëw jotaay ak yow, di la bàyyi xel. Ku toll ne suñu borom nag du la dëgmal, nga di ko fa bàyyi di wax leneen ak di xool ñeneen ak di déglu leneen. Moo tax xasida yi ki koy jàng nga xam ne di ci jublu ak jaamu Yàlla, moo xam ne ak jaamu Yàlla lay def, gu aaje sellal, gu aaje def yitte, waxtu wi mu koy def mu bañ koo booleeg dara, te xam ne maanaam mi ngi def zikr boo xam ni maanaam ana jaliisu man dakarani, mu di ko teewlu ni ko li ko suñu borom wax, di wax ju rëy, wa ana maahu ida dakarani, noonu mu ko waxee. Loolu nag ku koy teewlu dootoo ko booleeg lenn, doo ko booleeg ay wax, doo ko dog itam di ci dugal. Sëñ bi dégg naa wax na ne sax mësta nangu fi ne maanaam di jàng xasida nii di ci dugal yeneen i wax. Dana wax ne ba ci baamu bayit yi sax dégg naa daw ko nangu. Dana wax ne bayit wu ne maanaam bu rombee rek moroom jaa ngay xaar.
Baamu bayit bi daw ko nangu.
Waaw, maanaam dana bëgg maanaam bayit woo wax rek nga teg ci wa ci des. Daa wax ne mi ngi mel ne peri kurus, nee na moo juum, noonu la ko daa misaale ne bayit woo jàll rek wa ci des moroom jaa ngay xaar. Ba tax na kon loolu nañ ko defee. Dinaa koy misaal ci loo xam ne moo gën a neex a dégg, mooy xasiida ak zikr rek mooy dundub xol, mooy dundub ruux. Ni nga xam ne yaram wi ak jëmm ji noonu la amee ab dund, nga xam ne mooy lekk yeeg naan yi, noonu la ruux gi am ak dund. Xam nga, waalam bi anna dikra quutul qalbi, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Léegi nag yaram wii nii ak lekk yi muy jëfandikoo am na anam guñ ko defee, mooy bu ndab li tegee, boo ñëwee rek sóob sa loxo te raxasuwoo, fi mu ne mën ngaa feebar boo lekkee ba noppi, ndax ñam wi tegu la ko, waaye nag microbe yi nga lekkaale moo la koy teg. Xasida noonu la mooy dafa am yéene joo koy jànge. Yéene ji bu xajamee, maanaam mën ngaa bañ a jariñu ci li ngay jàng. Ba tax na booy lekk da ngay raxas say loxo doog a sóob. Lu ko mooy microbe yi nga maanaam lekk du wàññi kenn dara. Xam nga xasida itam du wàññi kenn dara, day jariñ waaye du lor. Xasida moom sëñ moomu li ci am solo mooy ki koy jàng mu xam ne mi ngi tiim ak tudd Yàlla gu barkeel, gu sell, gu bari leer. Ndax Sëñ Tuubaa day wax ne daa di anwaaran anwaaran tanuur saatiatan bi xurmati nuuril munir. Waaw, maa nga xam ne taalif yi jëmmi ay leer lañ. Wajal fuyuuda kalkali munira quluba xisbika, maanaam jëmmi mbind moom yi mu tiim nag, nga xam ne tey mbind mu Yàlla gërëm la, mu Yàlla barkeel la, moo xam ne suñ bi ci wax na ne ca lawxul mahfuus la ko jële, kitaabati min lawxihi tantaqilu. Wax ne suñu borom ci moom da cee bëgg, rasulullahi bëgg ci, ida katabtu tasamal muxtaaru, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam day bëgg ci mbind mi. Dégg nga, Iblis moom mbind mi mooy di gën a wex ci moom, zaqa mararata kitaabati, noonu ko sëñ waxe. Mbind moomu nag boo ko yoree war nga ko jox worma. Lépp loo xam ne da koy ñàkkee worma rek waroo ko def. Mooy bërëb ba nga koy denc ak fa nga koy teg ak fa nga koy jàngee, loolu lépp war nga ko tax. Xam nga sëñ boo gisee bi mu wax ci tegginu zikr, wax na ne bërëb bi daa war nekk bërëb bu laab, nga jël nga sol yére yu laab. Dégg nga, loolu mun ci ñàkk. Moo tax kii jàng xasida laab du bokkul ci sarti zikr, waaye nag moo ci gën ndax ci teggin yi la bokk. Ginnaaw loolu itam mu wax maanaam mu teewlu yéene te jël ci itam lu tolloog, dégg nga, maanaam ruuxam akub dundam. Xam nga lekk ñam yii nii boo jëlee lu ëpp da lay gaañ. Xam nga du ca gën ñam yi moo am jafe-jafe, waaye yaa jël lu ëpp li nga mën a jël ci xewlu. Ndab yi itam, ruux yi itam noonu la dem. Ruux gu ne ndab la, ndab lu ne itam la mën a def rek lay def. Bu ko ëppee rek maanaam ceexit feeñ. Mooy li suñu borom juñ ci Alxuraan ne anzala min as-samaa'i maa'an fasaala tawdiyatun bi qadariha. Maanaam xur wu ne bu taw bi wàccee, xur wu ne nam toll noonu lay duyee. Sëñ Tuubaa daana wax ne bu ma kenn sikk, na ngeen sikk law bi yett ndab yi. Ndab yi tolluwuñ, mooy kenn ku ne ak lam mën a jàng ak li nga xam ne moo gën a dëppoog moom itam. Fi ne am na ñoo xam ni ginaar yi ñuy xewlu ak ceeb ci misaal rek, am na ñoo xam ne leen ko aay, xam nga, te ceeb xam nga ma am na ñoo xam ne daa baax ci ñoom. Moo tax kon kenn ku ne am na xéewal goo xam ne moo gën a dëppoog jëmmam. Xasaayid yi noonu la, am na ñoo xam ne salaatu ala nabi lañ gën a mën a jëfandikoo. Am ñoo xam ne, dégg nga, istigfaar, am ñoo xam ni Xasaayid shukri yi, am yoo xam ne xasida tagg yi am. Loolu nag kenn ku ne yaa koy xam, dégg nga, maanaam ba di ko jëfe noonu. Kon teggin yooyu mun cee ñàkk, sàmm teggin ci jamono yi ñu koy jànge, yéene ci itam ak tërbiyewu, ndax sëñ bi fas na ko ci wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaali. Kitaabati nag dinaay wax ne day junj mboolem li sëñ bi bind, ndax sëñ bi léeg-léeg day wax kitaabati, di wax xatti, di wax aqlaami, di wax midaadi. Yooyu mooy mboolem lim bind, mooy sëñ bi da ngay jàppandoo léppam. Xasida zikri yi gaasuwaalub xol la, gaasuwaalub xol la. Waaye oto ci misaal, gaasuwaal képp tax koy dox, faw mu amee làmp. Làmp yi mooy xasida xam-xam yi nga xam ne mooy tax nga xam fi ngay teg sa tànk. Mooy xasida yi jàngale tawxiid, xasaayida tawxiid yi, ni ko sëñ bi waxee, zintu xasaayida tawxiid yi, maanaam xasida tawxiid yi ak xasida fiq yi ak xasida yi tasawuf yi ak sharia yi koy jàngale. Moo tax ay làmp mun cee ñàkk, mooy moo lay niital yoon wi. Oto itam bu amee làmp am gasoil it, faaw mu am ku yor làmp ki di ko di xëcc, mooy ab sëriñ mun ci ñàkk, boo xam ne nag mooy nekk ci kanam dina wan yoon wi. Lu ko mooy rek maanaam murid bi mën naa dugg ci lu mu xamut. Ñett yooyu bu ci murid bi nee na rek du sotti. Moo tax xasida yi ki koy jàng na ci fas, dégg nga, ak tërbiya mën na ko cee fas. Waaye xam ne itam moom ak laab daal moo ci jiitu, ak sell ak sellal ak def ngir Yàlla ak wut ci rek ngërëmul Yàlla ak sàkku ci rek mbégum sëriñ bi, te bañ cee fas yeneen, ndax yeneen yi ci ne ci ay njariñ yëpp boo dee jàng rek dina la fekk si. Kon li mat a bàyyi xel nag kon mooy ne moom wàllu tudd Yàlla amul góor ak jigéen, jigéen ak góor ñoo ci yem. Li Yàlla sant góor ci jaamu ko ak fàttaliku ko ak tudd ko ak dox jëm ci moom, loolu la sant jigéen ñi itam. Bu ñu gisee ci Alquran bi suñu Borom di wax maqaamaati gaañi: innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati was saadiqiina was saadiqaati was saabiriina was saabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati was saa'imiina was saa'imaati wal xaafidiina furujahum wal xaafidaati wad daakiriina Allaha kathiran wad daakiraati. Loolu mooy cosaani maqaamaat yi ci dox jëm ci Yàlla. Yooyu nag gis nga góor ak jigéen ñoo ci yem. Ba tax na kon góor ni muy jàngee Alquran di ko jàngee xasida, noonu la ko jigéen di jànge. Jigéen itam kon sañ naa maanaam bokk ci, dégg nga, bis bi di bisu xasida bi, te ñoo ci war a jiitu sax, ndax kañ fay màggal foofe mooy soxna Maam Jaara, di koo xam ne ni ma ko njëkk waxee ci njëlbeen gi, moo jiitu soxna yi, mooy kilifa soxna yi. Kooku kon soxna Mariama mu baax mañ ko tuddee, gis nga suñu Borom wax ne wa ummuhu siddiqa, dafa àgg ci daraje siddiqiya, nga xam ne moom boo ko weesoo ak nubuwa képp moo ca topp. An'ama Allahu alayhi min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaa. Kon jigéen ñi ñoom it nañu farlu ci xam ne bis bi, bisu xasida bi, maanaam góor ak jigéen ñoo ci yem. Bu ko dee teggin yi war góor ñi itam, yi ñu wax ci góor ñi itam, moom la ñu wax ci jigéen ñi. Li góor ñi sàkku it moom la jigéen ñi sàkku ci jegeñ jegeñ li suñu Borom ak dox wuti suñu Borom tabaaraka wa taala. Am na nag ay mbir yoo xam ni góor ak jigéen da ca wute. Fi mu ne jigéen léeg mu am jamono yoo xam ne xëy na du mën a julli, du mën a jël ab kaamil ni di jàng, waaye tudd Yàlla moom ak moom desu ko aaye, dana ko mën a def, rawatina bu dee loo xam da koy def rek ci làmmiñam ni mu mokkal ko, wala sax mu téye ko ci ab téléphone yi wala yu demee noonu. Loolu moom bis yooyu daal kenn ku ne war na caa barkeelu. Yal na Yàlla àggale na ci ak jàmm te Yàlla nangu lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.